Ban moo ci Xadijatu? Un la wala deux wala trois wala quatre? Ban moo ci Xadijatu? Waaw, ñu bëri nee nañu un, un, deux, quatre, deux, trois, quatre. Bii daa mel ni équilibré na de. Bii trois, trois. Xadijatu nag laa wax, ban moo ci Xadijatu? Xadijatu, Xadijatu. Waaw, ban moo ci Xadijatu? Xadijatu. Ok, donc en tout cas gis naa ne ñu bëri bi moom tey daa équilibré, ñi ne un, ñi ne quatre, ñi ne trois, ñi ne deux je pense. Xadijatu bi numéro un bi la, moom mooy Xadijatu. Waaw, numéro un bi moom mooy Xadijatu. Waaw, pourquoi mu nekk Xadijatu? En tout cas Xadijatu numéro un bi moom mooy Xadijatu, parce que Xadijatu laa wax te lettre bii nii moom mooy xa. Waaw, deuxième bi lu tax wala troisième bi pourquoi nekkul Xadijatu? Parce que tombul amul ci kaw, Xadijatu la. Arab xadij lii boo ko bindee benn arab Xadijatu lay liir, Xadijatu, te duñ wax Xadijatu mais Xadijatu la ñuy wax. Xadijatu donc moo nekkoon soxna si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nekkoon benn ndeysaan benn femme d'affaires boo xam ne nii macha Allah. Waaw, yonent bi nekkoon jamono jooju daanaka ab sàmm wala nekkoon koo xam ne benn kiyam bu ndaw la rek bu koy liggéeyal foofu di ko liggéeyal. Waaye bi mu gisee ci moom lu ko doy sëkk, hésité wul. Waaw, daf ko nangu mu nekk yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam nekk borom këram. Loolu nag message la pour suñu mbokk yi jigéen ñëpp. Waaw, dégg nga, deuxième bi Xadizatu la, Xadiza za, parce que bi zala bii bu ma leen doon bindee Zeynab, Zeynab lettre bii lay commencé. Donc deuxième bi Xadizatu la, Xadizatu, mais du Xadijatu. Xadijatu bi dañ koy bindee jatu. Troisième bi Xadijatu la. Quatrième bi nag Xadijatu. Nee naa leen lettre bi amul en wolof, amul ci wolof, duñ ko bindee ci wolof. Waaw, Xadi, Xadi, Xadi ngay wax noonu, kon mu ngi noonu. Léegi ñu dem ci deuxième bi. Maa ngi leen doon bindaloo Aïcha. Waaw, ñeent yi ban moo ci Aïcha? Aïcha. Ban moo ci Aïcha? Ñi ne naan trois bi la, trois, trois, un, trois, un, deux, quatre, quatre. Aïcha nag laa wax, ban moo ci Aïcha? Aïcha. Un, deux, trois, quatre, un, trois, trois, un, trois. Bii daa mel ni ñu ko trouvé bariwul de. En tout cas Aïcha numéro 3 bi moom mooy Aïcha. Un bi a la, parce que bii i la. Un bi boo koy lire da nga naan Aïcha, Aïcha, Aïcha. Kenn du wax Aïcha, kenn du wax Aïcha, mais Aïcha la ñuy wax. Aïcha kon 3 bi moom mooy kii bi. Deuxième bi Xaycha la, Xaycha, Xaycha, kenn du wax Xaycha. Quatrième bi Aïcha la, Aïcha, Aïcha, Aïcha. Je pense duñ wax Aïcha mais Aïcha la ñuy wax. Quatrième bi Aïcha la, Aïcha. Xëy na Aïcha am na noo koy kiyee, mën na ni roog Aïcha mais day diis. Aïcha, mais Aïcha la arab di wax, Aïcha. Am na ñoo xam ne nag bi ñu ma koy bindal nii lañ ko bindee, maanaam comme troisième bi lañ ko bindee mais amuloon abi. Dama ko corriger, bi ma ko corriger 20 sur 20 laa leen ci may, parce que comprendre naa leen. Tey boo dindee abi ngay liir ñaari yii rek, mooy yaa un bin maas maas bu wóor bi ak chabi, Aïcha ngay liir bien sûr. Mais li ma leen waxoon mooy arab mënta commencer ci lettre bu maas maas bu wóor, maanaam bii nii maas bu wóor bi nii du jiite mbooloo en arabe, maanaam mënta commencer. Moom bu fekkee ne moom rek moo fi nekk te moom la ñu war a commencer, arab danaan ko noonu mënoo, yow mënoo jiite. Waaw, dañuy dem abbi ah mu ñëw, ah la ñuy abbi mu ñëw. Waaw, comme Aïcha, xam nga Aïcha Maanaam normalement maas bu wër bii la waroon a commencé, maanaam yaa un bun maas bi maas bu wër bi ci kaw la waroon a commencé. Normalement Aïcha moom la waroon a commencé, mais arab mënu cee commencé, moo tax day dem abbi ah mu ñëw. Kon toujours bu ñu leen bind loo xam ne ni ay la, maanaam day loo xam ne nii son wu maas bu wër bi ngeen di dégg au début, dem leen abbi a indi. Donc noonu lay demee. Corrigé woon naa ko la fois passée, bii yoon defaroon naa ko. Prochaine fois nag su ma leen ko bindiloo, ku ko juum moom, ku ko si juum, dama la koy wàññi moom, dama la koy wàññi. Mu ngi noonu. Donc bii maa ngi leen doon binduloo Umar. Ñetti baat yi ban moo ci Umar? Ñeent yi ban moo ci Umar? Un wala deux wala trois wala quatre? Ñi ne naan deux la, ñi ne deux la Umar. Umar deux, ñi ne naan deux la. Un, trois, deux, deux, trois, un, deux, deux. Waaw, gis naa ne bii moom yéen ñëpp daanaka trouvé ngeen ko. Bien sûr deux la. Deux bi mooy Umar. Umar, nee naa leen sama tur man ku koy bind nii ngay commencé Umar. Umar. E bi, un bi, numéro un bi Humar la, hu Humar, parce que bii hu la. Numéro trois bi Xumar la, xu Xumar la, xu. Numéro 4 bi Umar la, Umar, parce que olof nag Umar lay wax, du wax Umar. Mais man keroog bi ma leen koy wax, ne wax naa leen ko ba mu leer, nee naa leen Umar laa wax, waxuma Umar, mais Umar laa wax, Umar. Donc deuxième bi mooy Umar. Mais wolof tey boo ko doon binduloo Umar la xam, Umar nii lañ koy bindee, 4 bi lañ koy bindee. Mais Umar dama ko keroog dama ko, parce que dama bëggoon ngeen travailler ci lettre U bi. Waaw, lettre yooyu dama bëggoon ngeen travailler ci. Donc 4 bi moom mooy, dégg nga, 2 bi moom mooy Omar. Donc léegi Ahmad bi, ñeent yi ban moo ci Ahmad? Am na numéro 1, numéro 2, numéro 3, numéro 4. Ban moo ci Ahmad? Bi moom ku ko faussé moom moo xam ne bi tontu naa ko de. Ahmad, Ahmad, gis ngeen ko de. Ahmad, ñi ne nan 1 la, ñi ne 4 la, ñi ne 1, ñi ne 4, ñi ne 1, 4. Daa mel ne entre 1 4 la rek. Ñi ne nan 2 la, ñi ne 4, 2, 4. Bon, bien sûr 4 la. Boobu moom gis ngeen ko, daanaka gis ngeen ko, parce que mu ngi noonu. 4 bi mooy Ahmad. 2 bi gis naa ñu def 2, mais 2 du Ahmad, mais Ahmad la, Ahmad, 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 parce que Ahmad kenn du wax Ahmad, mais Ahmad la ñuy wax, Ahmad. 1 bi du Ahmad, mais Ahmad la, Ahmad. Ok, ba leen ma yónnee kii lien bi, parce que xam naa ne daa bëgg a dugg. Donc troisième bi tamit Ahmad lañ koy liiree, mais ku ko bind ku nekk dama laa jox 20 sur 20, mais prochaine fois ku ko bind dama koy wàññi. Pourquoi ma koy wàññi? Parce que erreur bi fan lay nekk? Ci erreur bi day nekk ci ne arab mënta commencer araf bun maas maas bu wër bi. Bu naree commencer noonu rek, day dem abbi a, day dem abbi lettre A, day dem abbi lettre A. Donc moo tax ñu ko bind ñëpp dama leen may 20 sur 20, bu fekkee ne trouvé na yeneen yi ci des. Mu ngi noonu. Bu ko defee kon tey mooy cours numéro 6. Ñuy jàng, duñ jàng araf bu bees. Araf yi ñu jotoon a jàng léegi la ñuy gisaat. Dañu leen di bind, teqale leen, maanaam duñ taqaloo, wan leen bu ñu ko bëggee taqale naka lañ koy taqale. Donc tey li ñuy jàng ay règle la rek yoo xam ne ni dafa am solo ngeen xam ko. Bii baat yi, araf yi yëpp mën ngeen koo jàng, araf yi yëpp. Première araf bi moom mooy ra. Waaw, première araf bi moom mooy ra. Dama zoom ko ba nga xamee ni dana leer ci yéen xëy na. Pourquoi mu, parce que boo ko zoomé day andi leneen loo soxlawul. Donc première bi moom mooy ra. Ra bi mooy sa bi ci topp deuxième bi, troisième bi moom mooy la.
Léegi gis nga boo ko boolee xa sa la. Léegi bu ñu koy taqale, gis nga niñ koy bindee. Gis nga xa bi dañu ci def benn trait ci pegg bi, sa bi ñu def ci beneen trait après sa bi. Mais la bi comme mooy dernière lettre, moom trait bi daf koy jiitu, parce que bu ñu defoon trait bi après la bi rek, day mel ni dafa am leneen lu war a jokk ci la bi. Mais la bi comme mooy mujj, dara du ci jokk. Donc buñ koy bind nii leen koy bindee. Su ma ko zoomé vraiment day andi leneen loo xam ne ni soxlawuñ ko. Gis nga, waaw, day andi leneen loo xam ne ni soxlawuñ ko, mais bon, amul problème. En tout cas xasala mu ngi nii. Xa mooy première bi, xa sa la. Waaw, bu ñu defee xa sa la, bu ñu koy taqale nag en arabe, bu koy bind nii la ko arab di bindee: xa sa la. Gis nga, xa sa la, nii la ko arab di bindee. Donc xa sa la, buñ koy bind ci arab, gis nga nii leen koy bindee. Boo defee xa bi ba noppi, da ngay def tere, nii lañ koy xëccee. Donc kon bu ngeen gisee ñu bind leen, xamal ne xa la, mais xa bu war a jokk ci leneen la. Sa bu ngeen ko gisee nii rek, xamal ne lii sa la, mais sa bu war a jokk ci leneen la. La bu ngeen ko gisee nii tamit, xam nañ ne la la, mais la bu war a jokk ci leneen la. Buñ ko boolee di ko liir nag, xa sa la la ñuy wax, nii lay mel, xasala. Donc mu ngi noonu. Boobu mooy première baat bi. Ñaareelu baat bi moom mooy qu, qu ti la, qu ti la. Qutila moom tamit bu ñu koy jokkale, bu ñu koy taqale, nii lay def. Dañuy def qu bi, ñu daal di ci def benn trait ci pegg bi, def ti, def la. Bu ñu koy taqale ñu wax qutila. Xaaral ma zoom ko ngeen gis. Gis nga qutila. Ah, parce que su ma ko zoomé damay ñàkk curseur bi nag, du may mën a damay ñàkk laser bi quoi. Mais ça va. Qutila nii lañ koy bindee. Gis nga, maanaam qu, gis nga ko, ñu maas ko maas bu lonk bi, ti ñu maas ko maas bi tàll ci suuf, la. Léegi nag boo koy bind, da ngay def qu bi, nga def benn trait, wax ne am na lu war a jokk ci qu bi. Kon lii bu ngeen ko gisee, xam leen ne qu la. Xoolal ñaari tomb yi ci kaw rek, xaaf bii lay niroot, mais gis nga ko ni niroo, mais nii lay mel buñ koy taqale. Ti, gis nga ko, gis nga taabi bi ñu ko taqalewul ni mu meloon ak bi ñu koy taqalee ni mu mel. La après nga boole ko wax qutila. Waaw, boo ko boolee ngay wax qutila. Boo ko boolee, gis nga qu ti la, gis nga qu ti la. Donc première bi mooy xa sa la, deuxième bi mooy qu ti la. Waaw, deuxième bi mooy qu ti la. Ok, léegi troisième bi moom mooy xu. Gis nga troisième bi, lettre yi ñu ciy jàng, première lettre bi mooy xu. Après dinaa ko zoom incha Allah, su ma ko expliqué ba noppi dinaa ko zoom. Mooy xu bi mooy deuxième bi, sa, xu bi sa. Léegi xu bi sa, buñ ko bëggee taqale, da ngay gis buñ defee xu bi ba noppi, dañuy def benn trait, ñu def bi, def benn trait, def sa. Maanaam avant sa bi nag dañuy def trait ba noppi door a def sa, parce que sa bi mooy dernière lettre. Bu ñu defee trait bi après sa rek, day mel ni am na lu war a jokk ci sa bi, dégg nga. Donc sa bi comme correctement lañ koy bindee toujours. Lettre bi nga xam ne day ñëw dernier à la fin, lettre bii ñëw bii mujjee ñëw, moom dañ koy bind comme si que moom kese la, comme ni koy jàngee ci ijji yi, comme benn lettre boo xam ne nii benn lettre la boo xam ne nii maanaam lettre seule la, sauf day am lu ko maanaam trait bu koy jokkale ak lettre bi ko jiitu rek, dégg nga. Donc xu bi sa nii lañ koy bindee, ñu taqale ko buñ koy taqale. Waaw, xu bi sa, waaw, nii lañ koy def. Xu bi sa nii lay mel. Waaw, xu bi sa, waaw, buñ koy taqale nii lay mel, xu bi sa. Donc muy noonu, xu bi sa nii lay mel, xu bi sa. Léegi yaakaar naa loolu leer na, mën nañoo jàll ci beneen. Léegi beneen bi ci topp moom mooy sa, sa li ma. Waaw, sa li Buñ koy taqale, gis nga dañuy def sa, ñu def benn trait, def li, def benn trait, def ma. Mais avant ma bi dañuy def trait ba noppi. Buñ ko taqalee ñu wax sa li ma. Gis nga sa li ma, gis nga salima. Buñ koy taqale nii lay mel. Waaw, nii lay mel. Sa li ma, sa li ma. Gis nga nii buñ koy taqalee nii lay demee. Gis nga dañuy def sa, ñu daal di ci def benn trait, li ñu def benn trait, avant ma bi ñu def trait ba noppi door def ma bi. Buñ koy taqalee ci suuf arab nii la koy bindee sa li ma. Lii la arab di liiree sa li ma. Beneen bii ci topp moom mooy so. So ba ra. Waaw, so ba ra. Gis nga lettre yooyu buñ ko bëggee taqale dañuy def so, ñu def benn trait, def ba, def benn trait, def beneen trait, def ra. Gis nga def ra. Gis nga toujours lettre bi ñëw à la fin, comme ni ma leen ko waxee, da ngay gis ne amul changement. Gis nga ma nii lañ koy bindee à la fin, comme ni nga koy bindee bu fekkee ne moom dafa nekk tout seul. Ra gis nga ko comme ni ñu ko bindee ci fii noonu lañ koy bindee waat ci suuf buñ koy taqale. Sa buñ koy taqalee la même chose. Dara maanaam lettre bii ñëw ci fin bi, bi mujjee ñëw moom du changer. Mais bii nekk ci jiitu wala bii nekk ci digg bi, yooyu ñooy am ay changement des fois. Donc so ba ra, so ba ra, après nga boole ko wax so ba ra, sobara, sobara, sobara. Donc sabara nii la ñu koy bindee pour ngeen gis ko bu baax a baax a baax a baax. So ba ra nii lay mel. Waaw, so ba ra nga wax sobara. Waaw, sobara. Est-ce que affaire bi mu ngi baax nii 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 ma koy kiyee nii? Est-ce que mu ngi baax nii? Parce que malheureusement su ma ko zoomé du may ñàkk laser bi ba nga xam ne nii du ma koy may, du ma koy mën a pointer. Waaw, comme mu ngi baax kon alhamdulilah. Donc sobara bii ci topp mooy ja. Ja ma xa. Gis nga ma bi fii ci salima, gis nga salima ma bi ni mu mujjee, gis nga ma bi xam nga dara changé wu ci trois fois yëpp, ma bi dara changé wu ci, juste dafa am trait bu ñu jokk avant ma bi rek, trait bu ñu ci def. Mais fii day changé ja ma xa parce que ma bi ci digg bi la nekk. Léegi bu nekkee ci digg bi day tàlli, gis nga ko. Ja ngay def, nga def ma, def trait, defaat beneen trait door def xa, gis nga ja ma xa. Boo ko boolee ci suuf nga wax jamaxa, tout simplement jamaxa, comme nii ngeen ko gisee. Jamaxa comme nii ngeen ko gisee. Waaw, gis nga ja ma xa, gis nga ko buñ koy taqalee nii lay mel. Jamaxa, après ñu def jamaxa ci suuf, noonu lañ koy taqalee, noonu lañ koy bindee ci arab. Donc su ma leen di bindaloo ti yeneen moo yeneen baat, xam leen ne da ngeen koy taqale, dégg nga. Su ma leen koy bindaloo da ngeen koy taqale, après daa leen wax baat yi ngeen may bindal incha allah. Donc boobu ma ngi noonu. Léegi dañuy dem continuer ci yeneen lettre tamit yoo xam ne yeneen araf yoo xam ne yeneen baat yoo xam ne aussi dañ leen di taqale. Baat yi gis nañ ko, baat yi bokk na ci yi ma leen defaloon ci exercice yi. Waaw, ci exercice ci yi ma leen wax ak ngeen lire ko ci chaîne bi. Bii mooy ra si ya. Gis nga ra si ya, ra si ya. Bu ñu koy taqalee da ngay def ra, nga daal di def trait, def si. Gis nga si bi, gis nga ni mu changé léegi. Gis nga maanaam même lettre bi la ni ñu ko doon bindee, mais juste lonk-lonk bii rek la ñuy tàllal léegi, dañ koy tàllal si. Gis nga après ñu def beneen trait def ya. Gis nga ya bi ni mu xaw a amee tuuti changement, mais même bu fekkee ne nii nga ko bindee à la fin c'est la même chose boo ko bindee. Man tey man su may bind arab, man daanaka du ma ko bindee comme ni ma ko bindee, mais nii laa koy bindee. Loolu ay façon bindee la rek, du ci dara, teewul day baax. Ya boo koy boolee nga wax ra si ya. Waaw, boo koy boole nga wax ra si ya, ra si ya nii lay mel. Waaw, ra si ya nii lay mel. Ra si ya, ra nga def benn trait, si nga def benn trait, après nga def beneen trait def ya. Ra si ya. Gis nga Ra si ya. Dégg nga? Waaw, bu ngeen amee ay clavier arabe, di ngeen ko, bu ngeen koy bind moom moo leen koy taqaleel, dina leen ci jàppale. Mais bon, pas pour le moment, bàyyi leen ba ci kanam. Fi nii bu ngeen di bind moom, li ma leen di bind loo yëpp de leen ko bind ci kaye ngeen yónnee ma ko. Moo tax toujours moo waxoon leen ne leen wut leen kaye ak bic. Waaw. Bii ci topp mooy xa la qo, xa la qo, xa la qo, xa la qo, xa la qo. Moom boo koy taqale da ngay def xa, nga daal di def benn trait, la nga def benn trait, def beneen trait, def qo. Gis nga xa bi changé wul, maanaam changé wul, même xa bi lañ bind parce que dafa nekk ci fin bi. Donc lettre bii ñëw première en première ak bi nekk ci digg bi rek, la plupart ñoom la ñuy def beneen, moom mooy am changement tuuti. Mais bii ñëw ci fin bi moom toujours ni ñu ko bindee woon. Xa bi gisoon nañ ko ci xuti la, maanaam xaaf gisoon nañ ko ci xuti la. Gis nga boobu noonu nga xam ne moo nekk ci début bi, gis nga ni ñu ko bindee woon, dañoo def ñu def benn trait. Dégg nga? Kon léegi lii boo koy boolee da ngay wax xalaqa, xalaqa, xalaqa. Léegi gis nga xalaqa moom tamit ma zoomal leen ko, nii lay mel. Xalaqa noonu lay mel. Xalaqa, xa ngay def, def la, def qa, nga boole ko mu jox la xalaqa, xalaqa, xalaqa. Macha Allah, soppe na bi yow noonu nga ko bindee, noonu lañ ko bindee en français, macha Allah. Xalaqa. Donc ma ngi noonu. Léegi bi ci topp moom mooy na ba sha. Gis nga na, après nga def ba, après nga def sha. Gis nga na bi, xoola, gis nga na ak ba, gis nga ni nuróowe, te pourtant ci bindin bu fekkee ne ñoom ñaar dañoo maanaam bu ci dañoo nekk, par exemple bu ci nekk dañ ko bind di xaw na wuute, mais gis nga bu fekkee dañ leen di taqale rek, dafa war a taqaloo rek, ñoom ñaar dañuy niroo lool. Gis nga na bi ni mu niroo, na ak ba, point rek moo leen wutale. Na toujours benn point lay doon nekk ci kaw. Tey gis nga na bi boo ci defoon ñaari point mu nekk ta, nga def ci ñetti point mu nekk sa. Gis nga toujours kon li koy différencier bu taqaloo mooy na benn point lay am, ta deux points lay am, ñaari tomb, sa ñetti point lay am, ba point bi ci suuf lay nekk. Ñoom ñi bu ñu leen taqale, point yi rek moo leen différencier. Tey lii bu ñu dindoon point bi, mënoo xam ndax na la, mënoo xam ndax bala, mënoo xam ndax tala, mënoo xam ndax sala. Donc point yi moo leen wutale, na, ba, cha. Gis nga cha bi moom tamit amul benn changement à la fin. Donc xool leen ko bu baax a baax a baax a baax, di ngeen gis ne nabasha bi, gis nga entre na ak ba, point yi rek mooy seen différence. Cha, na, ba, cha. Gis nga, ngay gis ne point yi rek moo nekk seen différence. Na, ba, cha, na, ba, cha. Gis ngeen? Donc lii point yi rek moom moo leen différencier entre na, gis nga na bi, ba, point yi rek. Tey na bi buñ ci defoon beneen tomb, ta lay doon. Ñu def ci yeneen ñaari tomb mu nekk sa. Waaw, gis nga ko. Ba nag moom ba rek lay doon parce que tomb bi ci suuf la féete. Ba foo ko fekk benn tomb la ci suuf, na foo ko fekk benn tomb la ci kaw, ta foo ko fekk ñaari tomb la ci kaw, sa foo ko fekk ñetti tomb la ci kaw. Ngay noonu. Donc boobu mooy nabasha. Bii ci topp moom mooy ka ta ba. Ka ta ba mooy firi bind na en arabe, bind na. Kataba mooy bind na. Ka ta ba, ka ta ba. Bu ñu koy taqalee da ngay def ka bi. Gis nga ka bi léegi bu ñu ka saa yu ñu koy taqalee ak beneen baat rek, ka bi day déformé wu, day changé, day déformé, dafay déformé wu. Dégg nga, nii lañ koy bindee boobaa. Ka bu fekkee ne am na beneen baat bu war a jokk ci moom rek, ka bi day déformé wu. Waaw, saa yu amee baat bu war a jokk ci moom rek day déformé wu, mooy ka. Nii lañ koy bindee ka. Après ta, gis nga ta bi moom li ma leen waxoon ne mook na lu leen wutale ñaari tomb yi rek moo leen wutale. Ta, ba, gis nga ba bi nag léegi day mel ni comme ba boo xam ne nii comme ba bi jàngoon bi nga xam ne dañ koy bindee comme d'habitude, maanaam bu fekkee ne taqaloowul ak dara dañ koy bindee comme niñ ko doon bind, niñ ko gisee woon ci biñ koy ijji araf, mooy boo xam ne dafa nekk détaché wu, taqaloowul ak kenn, benn lettre la seul. Donc kataba buñ koy boolee nii lañ koy boolee ka ta ba. Léegi fii li nga xam ne nii ce qui est à retenir mooy ka bi buñ koy taqale ni muy changé. Gis nga ko, buñ defee ka, gis nga ko dafa, gis nga buñ defee ka, buñ ciy def tere bi rek moom day defar moom léegi, parce que am na lu nekkoon ci biir noonu, loolu day génn. Daanaka non, daanaka li nekkoon ci biir moo fiy des quoi. Li nekkoon ci biir biir daanaka lu mel noonu moo fiy des. Léegi lee di niroo ko laam la ñuy génne moom, ñu def ka, après indi tabi ta def ba, buñ ko boolee ñu wax ka ta ba, kataba, kataba. Léegi bii ci topp moom mooy zu, zu li ma, zu li ma, zu li ma, zulima, zulima. Moom bu ñu koy taqalee da ngay def zu bi ngay def, nga def benn trait, trait boo xam ne day taqaloo ak laam bi, li nga def benn trait, def beneen trait, def ma à la fin, zulima. Buñ koy boole nga wax zu li ma, zulima, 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 zulima. Gis nga zulima, gis nga léegi zulima nii lay mel, gis nga zulima nii lay mel, waaw, zu li ma, nga def zu def trait, def li def trait, def trait, def ma, zulima. Boo ko boolee ci suuf zulima ngay wax. Léegi nag li nga war a xam mooy bu ñu koy boole, maanaam boo koy ijj da ngay wax zu li ma, boo koy boolee da nga naan zulima, zulima. Ka ta ba, kataba. Xa la qa, xalaqa. Ngi noonu. Léegi dernière bi mooy baat bi mooy naam. Naam boobu tamit am na ci lu jara seetlu bu baax a baax, mooy gis nga na dañ ko bind comme ni ñu ko gisee woon fii ci nabasha, benn tomb lay am ci kaw na, a am, am bi dara du ci changé. Donc na bi moom rek mooy changé, mooy am tere bi. Bu amee tere bi benn tomb lay am ci kaw, mook bàyyi niroo ak taak sa, mais tomb bi moo leen di différencier. Léegi a bi moom mooy ce qui est vraiment à retenir, dégg nga, moom ngeen ci gën a xool bu baax jàpp ko, mooy a bi. Gis nga a bi bu nekkee ci digg bi ni mel, parce que a loolu après daan am na ci leçon boo xam ne pour loolu kese la, maanaam am na ci ay lettres yoo xam ne dañuy changer, bu nekkee ci début daa am nu ñu leen di bindee, bu nekkee au milieu ci digg bi daa am nu ñu leen di bindee, bu nekkee ci fin bi daa am nu ñu leen di bindee. Loolu leçon spéciale la, daan ko dem jàng. Mais a moom ak ra ñooyam, a ak ra ñoom ñaar, gis nga lettres yi niroo yi nga xam ne ni leen di niroo ñoo ni leen di bindee ñoo niroo, ay tomb rek moo leen différencier. Toujours foo leen fekk maanaam ñooy bokk même règle. Tey bu ma leen indilee fii a rek mooy ra la, moo ra ñooyam. Bu fekkoon ra tamit nii lay mel. Gis nga ko a boo defee na ngay def tere, bala ngaa def a bi day amaat beneen tere. Gis nga ko a bi léegi nii lañ koy bindee. Kon lii boo ko fu ngeen ko gis xam ne mooy a. Après boo defee a bi ba noppi nga defaat beneen tere, dégg nga, def beneen tere door a indi am bi. Gis nga kon na am, gis nga naam en arabe ni leen koy bindee mooy tekki waaw, naam, naam mooy li ma leen doon wax léegi, naam, naam mooy waaw, waaw mooy naam. Gis nga ko mu ngi noonu. Donc bi lii mooy naam, naam, naam. Waaw, vraiment ay cours particuliers moom defuñu ko instant bi, ñu ngi ci cours public yi nga xam ne nii amul gratuit la, ci loolu lañ nekk. Donc bu ko defee kon baat yi lañ doon jàng tey nga xam ne ni dañu koy taqale. Donc pour lii, pour wan leen leneen fi nit ñi dañuy commencé baat yi ñuy jàng dañ koy taqale. Incha allah dinaa leen ci jox exercice, bind ko ci kii bi, ci comment dirais ci chaîne bi. Dinaa leen ci yónnee benn photo boo xam ne damay wax ne leen baat yooyu ngeen taqaleel ma ko, ngeen taqaleel ma ko. Bu ngeen ko taqalee ba noppi après man dinaa dugal correction bi. Ñett yi ñu jotoon a jàng, ñetti photo yi ma mujj woon a dugal, ñu nekkoon doon ci jàng tamit naka la ñuy, maanaam doon ci jàng lecture ay baat yi, yooyu yëpp après dina yooyu même semaine bii même yooyu baat yooyu la ñuy jàngaat pour ngeen gën koo mën a maîtriser.
Même baat yooyu la ñuy jàngaat, mais dama koy taqale, dañu koy taqale. Donc ma ngi noonu. Donc tey kon loolu lañ doon jàng, muy baat yi nga xam ne nii buñ leen bind ci arab dañ leen di taqale. Waaw, jàng nañ fi xëy na lu mat ci, c'est pas, premier baat bi moom mooy xasala. Waaw, xasala. Waaw, deuxième bi gis nga xasala, après nga wax xasala. Gis nga ci kaw xasala, ci digg bi xasala, mais ci suufa suuf xasala. Gis nga ci kaw da ngay wax xa sa la, ci digg bi aussi nga wax xa sa la, mais ci suufa suuf da ngay wax xasala. Deuxième bi da ngay wax qu ti la, ci digg bi aussi nga wax qu ti la, ci fin bi nga wax qutila. Bi première bi da ngay wax xu bi sa, mooy ci kaw da ngay wax xu bi sa, ci digg bi nga wax aussi xu bi sa, mais ci suufa suuf da ngay wax xubi sa. Troisième bi da ngay wax sa li ma, ci digg bi aussi nga wax sa li ma, ci suufa suuf nga wax salima. Bii da ngay wax ci kaw so ba ra, ci digg bi aussi nga wax so ba ra, ci suufa suuf nga wax sobara. Bii mooy ja ma xa ci kaw a kaw, ja ma xa, ci digg bi aussi da ngay wax ja ma xa, ci fin bi nga wax jamaxa, ci suufa suuf jamaxa. Donc boobu mooy six premières baat yi. Yeneen yi su topp bii ci kaw a kaw da ngay wax xa si ya, ci digg bi nga wax xa si ya, ci fin bi nga wax xasiya. Bon, lii rek maanaam dans 2 minutes 3 minutes incha allah ñu pare. Waaw, julli gee moom kum neex mën nga koo yeex a def, loolu lislaam maye na ko, maanaam nga bàyyi ba bay bëgg a tëdd, bu la neexee nga julli rek tëdd, parce que yonent bi nee na bu ngeen di julli gee fexe leen ba bu ngeen jullee gee ba noppi rek tëdd leen. Bu fi dafa waxoon ne laa nawma qabla al ishaa yi, daf ne wayuk borom asma, loolu yonent bi la, xadis la yonent bi la, mais borom risaala daf ko wax, daf ne wa yukrahu nawmu qablaha wal xadisu baadaha, maanaam balaa ngay julli gee bëgguñ nga nelaw, mais boo nelawee ba noppi bëgguñ fi nga toog di làng waxtaan. Moo tax kon bu leen neexee mën ngeen a bàyyi ba ci kanam ngeen julli ko. Donc bii ci kaw da ngay wax ra si ya, ci digg bi aussi nga wax ra si ya, ci suufa suuf nga wax rasiya. Deuxième bi da ngay wax xa la qa ci kaw a kaw, xa la qa, ci digg bi nga wax xa la qa, léegi ci suufa suuf nga wax xalaqa. Ci kaw fii da ngay wax na ba sha, ci digg bi nga wax na ba sha, ci suufa suuf nga wax nabasha. Bii da ngay wax ka ta ba ci kaw a kaw, ka ta ba, ci digg bi aussi nga wax ka ta ba, ci suufa suuf nga wax kataba. Bii ci kaw da ngay wax zu li ma, ci digg bi aussi nga wax zu li ma, ci suufa suuf nga wax zulima. Bii ci kaw a kaw da ngay wax na a am, ci digg bi aussi nga wax na a am, ci suufa suuf nga wax naam. Gis nga surtout boo koy boolee, gis nga bii am mas boor bi boo koy boolee doo wax, boo koy boolee doo wax naa am, doo wax naa am, mais naam rek ngay wax. Boo koy épelé nag, boo koy ijjantu ci kaw da nga naan na a am, ci digg bi aussi da nga naan na a am, mais ci suufa suuf naam ngay wax. Donc kon loolu moo nekkoon suñu cours tey bi.
Léegi bii nag, leçon bi moom bu ñuy tari la moom, da ngeen koy tari. Dinaa dugal photo yi ci chaîne WhatsApp bi, ngeen liir ko tey, maanaam réviser ko tey, suba ngeen réviser ko, ginnaaw suba moom mooy mardi. Waaw, na ko ñëpp def, ku ci nekk yónnee ma photo bi, daal di koy liir ma dégg. Waaw, da koy yónnee ci sama numéro bi, mooy numéro bi 76 748 03 22, mooy numéro bi nga xam ne ni ñu bëgg a dugg ci chaîne WhatsApp bi ci la ñuy jaar. Mu ngi noonu ci kaw, 76 748 03 22. Di ñaan ñëpp aussi ñu dem abonné ci suñu chaîne YouTube bi, Alkalam Academy. Nii la mel bu ngeen demee Alkalam Academy, na ci ñëpp dem abonné. Vidéo yi ñuy dugal ngeen ci commentaire, di ko aimer aussi, bon, ba nga xam ne ni ñu bëri daan ci mën a jot jariñu ci, incha Allah. Donc ma ngi noonu. Léegi nag tey am na ay baat yu ma leen di bindloo yoo xam ne da ngeen koy bind. Waaw, da ngeen koy taqale nag. Te moom fi nii suma lu ma leen di bindloo te fi nii da ngeen koy taqale. Mooy baat yooyu jotoon nañ koo jàng ba noppi. Baat yooyu jotoon na jàng ba noppi la, mais da ngeen ma koy bindal. Mooy tabara. Tabara da ngeen koy bind, mais day taqaloo. Tabara, tabara jotoon ngeen ko bind, mais da ngeen koy bindaat mu taqaloo. Ngeen bind ko, envoyé ma ko. Xadi, xadi bindoon nañ ko, corrigé nañ ko, da ngeen koy bind, après ngeen yónnee ma ko. Xadi ak tabara ak sutura. Sutura, sutura aussi da ngeen koy bindaat. Xam nga bindoon nañ ko, ñu corrigé ko. Waxuma nag sutura, mais sutura laa wax, sutura. Bindoon nañ ko, ñu corrigé ko, da ngeen koy bindaat, ngeen yónnee ma ko, mais day taqaloo. Jaxati, jaxati bindoon nañ ko, corrigé ko, léegi da ngeen koy bindaat, ngeen taqale ko, yónnee ma ko. Jaxati. Léegi ku ci nekk corrigé woon nañ ko, biñ ko bindee demal xoolaat ci correction bi rek, nga xoolaat ni leen corrigé woon. Bu fekkee ne ni nga ko bindee woon noonu nga amoon nga 20 sur 20, nga taqale ko rek, yónnee ma. Ak bas, mooy dernière baat bi, bas, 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 bas. Mais waxuma nag bas, mais bas rek laa, bas, bas comme en wolof, bas. Donc yéen a ngi may bindal tabara, xadi, sutura, jaxati ak bas. Waaw, waxuma jaxate nag, waxuma jaxate parce que te amul ci arab, mais ti la arab xam, jaxati. Dégg nga, tabara, xadi, sutura, jaxati, yooyu ngeen may bindal: tabara, xadi, sutura, jaxati. Ok, bu ko defee kon mu ngi noonu. Loolu mu nekkoon suñu bindu tey, incha Allahu. Xëy na ñu xool gaa yi nga xam ne nii.